Waaye di rafetlu lool la mu daan def ba jaral leen li ngeen def. Jox nañu Waagaan ndigal ci seen biir. Te bokk ci yéen, bokk ci njobootu Alaaji Sëriñ Sall. Ni ku yaakaar ni di nga ci am kàddu seede. Bu ñu nee ku bëgg a wax, kooka na tàllal loxoom, Waagaan dana jël turam. Joxe wunu ndigal it, waaye ndajem jullit yaar baax na ci ñoom. Bala ñoo tàmbali ñaan, bala ñoo tàqali koo ñaan. Bala ngaa ñaanal sa bopp nag, ki nga nekkalante di ko fekki te du jaas, nga ñaanal ko, ndax li nu añe tey daana togg lu ni tollu, te ña ca yeb seen loxo rekk tax, du doom, du loxol boppam, du keneen. Loola nag boolewuleen ak moom, ndax bu doon def ku mas a añaale, boo ko gisatul bés bii nga teew fi, duñu xaj ci kër gi. Sëriñ Soye moom Sëriñ Tuubaa nag moo ni moom day xàmmeewul, fekk dañ ko présenté ñaari nit ni ko kii baax na, ka ca des ni ko kii baax na, mu ne moom de xàmmeewul ku ñu ni baax na ak ku ñu ni mel na neneen, ba tey tuddul bon. Ana li mu xàmmee daal, ku ñu ni am na wëllëre ak ku ñu ni amul wëllëre. Daal ni ku ñu ni am na wëllëre, leneen mut caa seet, loo bëgg ci lu baax ma nga. Waaye ki ñeemul wëllëre it ba tey xasu ko, nee na ki ñeemul wëllëre nag war naa góorgóorlu ba ñi ni woon amul wëllëre ñu wëlbatiku ni am na wëllëre. Ak nu mu ko mën a defe nag. Yéen nag seen tànk yi mat na tànki wëllëre, ndax ni mbooloo mi toll ni la